Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokki bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey seet si nañ kilifa jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Djily Abdou Khadir Ba, di professeur waaye di ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, kii toog day jàngale ay téere xam-xam, bëri na ay téere seet ak téere firi gént yoo xamante ni am na ñu ko yor ñu bëree bëree bëri. Moom mii moo leen ko jox, moo leen koy jàngal, muy kilifa di ñaankatu Yàlla. Tey war nañoo waxtaan ci lu bëree bëri, rawatina politique, rawatina dee yi nekk ci dëkk bi, waaye président Macky Sall ak mandat bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na yum ci wax.
Mandat bi ndax dana yegg? Mandat bi ndax dana yegg? Loolu lu jar a seetaat la.
Sëñ bi, mbiri mandat danañ ci waxtaan, waaye bëgg naa ñu dugg ci digg émission bi soo ko xuus ci li nga xamante ni moom mooy dëgg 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 politique. Waaye laata loolu, sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan yi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokk yi internet yi ak fu ngeen lu mën seetaane ci àdduna bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax saddid lisaani, nawir janaani, safa amaani, wazid baraayi. Bismillah.
Sëñ Djily Abdou Khadre, tey ma bëgg ñu njëkkee waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllum gént. Gént nekk mbir mu doy waar, mbir mu yéeme, mbir moo xamante ni am na ñoo xamante ni mëntuñoo nelaw ba yandoor ndax gént. Ñii bu ñu tëddee dañuy gént ay dee, ñii di gént ay bàmmeel, ñii di gént yu metti. Solo na dëkk bi ba ñu ne ma boo àggee ci professeur nga laaj ko gént lan moo koy waral ci nit ki, ak gént lan moo koy saafara, ak nit bu géntee nan la mën a def ba gis solution bi nga xamante ni mooy leeral géntam ci.
Waaw, wax nga lu am solo, mbirum gént. Mbirum gént nag, sëriñ bu ko xamut mënoo ñaan, mënoo dugg xalwa, mënoo dimbali kenn. Ndax rawaan yi ni ñu lay waxee ak ni ñu lay dikkee, il faut nga mën koo taawil. Soo xamul taawil bi da ngay fausseté, ndax bari na ci sëriñ soo xam ne ñu lay digal sarax yoo xam ne yow sarax boobu maanaam mën na laa dem sax bindi la ay jafe-jafe. Moo tax mbirum gént moom bari na ci sëriñ soo xam ñu ñëw fii, man maa leen ciy tette. Képp koo xam ne mënoo firi gént rek, xamal ne yow sax mën a ñaan des na. Ndax loolu la yonent bi la: laa taqussu ruya illa ala aalimin aw naasih. Kon lu ñu war a xam la fir mbirum gént. Képp ku ko mënul rek mu mënul laa dugal xalwa mu xam ci dara. Li ma la ciy jox firnde, dafa am sama benn ñu bari ci wàll boobu dañ ma ci sollicité ci duggkati xalwa yi. Ci lu demee noonu, xam ne dafa dugg xalwa ci benn tur bu ñuy wax Latif. Mu dugg 3 fan, 4 fan. Bi mu jógee 3 fan, 4 fan, gis jaan ji nga xam ne mooy jaani Latif. Xamul ne sax Latif rawaanam jaan la. Mu toog noonu ci kaw chaise bi. Jaan ji na ko bu ma woowati. Mu daal di génn woo ma téléphone. Ma ne ko: "Xanaa doo faral di sikkar Latif?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Looloo tax miinu la." Moo tax mbirum xalwa bari na ñu koy wax, fekk boobu xamuñu ko. Yaa ngi wax léegi ci mbirum mandat bi, danañ ci dikkaat ci kanam tuuti. Waaw, am na yu bari yu ci war a xew, yu ñu ci war a wax. Ci jamonoy Ablaye Wade moo Macky Sall mi 2012, du man lañ dugaloo xalwa, waaye am na sama beneen waay boo xam ne Gambien la. Ci ñenn ci état bi dugaloo ko xalwa. Boobu dëkk baa ngi tàng jër. Li muy gént, day gént ay camion di daanu rek. Ay camion fu mu gént, fu mu tëddee guddi rek gis camion bu daanu. Xamul luy tawil bi. Mu gént wax ma ko, mu ne ko: "Lañ la doon duggaloo?" Mu ne ma: "Ci élection yi." Ma ne ko: "Day daanu, bul sonal sa bopp." Waaw, moo tax mbirum gént moom il faut sëriñ bu la ne sëriñ bu mënta firi gént rek, kooku mënta ñaan. Waaw, ndax ñaan bu demee bay sotti dañ la koy wan. Benn muy sarax boo war a def, lenn muy loo war a moytu, wala foo war a jaar. Ala kulli xaal mooy résultat bi. Waaw.
Mais sëriñ bi, bëgg nañ xam tamit secret bi na ci sarax. Sarax fan la mën a jëlee nit ki ak sarax fan la mën a yóbbu nit ki. Li tax ñu laaj la lii mooy dañu gis ne da ngay bind ay téere yoo xamante ni téere seet la. Kon diggante sarax ak seet tamit bëgg naa nga développé ci, leeral askan wi ñu xam lan mooy dëgg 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 sarax, njariñam, ak lan mooy dëgg dëgg seet nit ki ba gis ko wax ko saraxam.
Sarax moom lañ tudde miftaaxul xurfa wala miftaaxu du'a. Maanaam boo ñaanee ba ñëw ci buntu néeg bi, ni ma la ko mën a misaale, nga war a dugg, sarax mooy caabi ba lay ubbi. Waaw, mooy sarax ci boppam mooy caabi ba lay ubbi. Waaw, te ñaan bala ngaa tàmbalee ñaan sax da ngaa war a génn sarax. Bala ngaa tàmbalee ñaan da ngaa war a génn sarax. Waaw, ndax sarax tàmbali la ak booy jeexal. Léegi nag sarax ci boppam, loolu wax yonent bi la. Nee na alxada amul lenn lu ko war a delloo loolu ñaan, loolu ñaan ak sarax. Mu ne daawu mardaakum bi saraxaat, Seeni jàngoro dinañ ko fajoo ci génn sarax. Waaw. Waaye nag nit ku nekk dafa am saraxam. Soxla bu nekk dafa am sarax boo xam ne moo la cee war a jëlee. Fii ne mën naa bañ a jafe sax nga gis ku sonn ci maanaam ci wàllu ñaan, wàllu xalwa, lu ne mu def ko. Fekk boobu saraxam lu tuuti la rek. Soo ko xamee rek da nga koy génn mu daal di faju. Waaw, foofu la ñuy mënantee. Ci sarax. Waaw, bokkul nag sarax boo xam ne yow yaa koy coobare du ko génn, loolu ala kulli xaalin dana la jëriñ. Waaw, loolu ala kulli xaalin dana la jëriñ. Moo tax sëñ bu mag bi wax ne sadaqatun waxidatun xad tadfau sabina miitatan min as-su'ifu. Benn sarax mën naa fanq 70 deeyin yu ñaaw. 70 deeyin yu ñaaw. Sarax mën, benn sarax mën na ko fanq.
Mais sëñ bi, léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la nit ki tamit tabixaam xal la wala tabixaam ndox la, ñi naan la suuf la, ñi la wax ngelaw. Ba am na ñoo xamante ni dañ leen di tere yenn sarax yi. Mais ban sarax nga jàpp ne sarax la boo xamante ni c'est universel, kenn ku nekk mën nga koo def te du la gaañ, sarax bu baax la? Looy may askan wi lay seetaan ci MPROD en tant que professeur, en tant que jàngalekat borom xam-xam?
Maanaam yow sa jëmmi bopp sax, sa rawaani bopp dana lay moo lay njëkk man say sarax yow. Bala ngay dem ci sëriñ moo lay wax sarax sàngam, su fekkee am nga ak seetlu. Waaw, bari na sarax yow sa jëmmi bopp, sa rawaani bi nga xam ne moom moo bëgg sarax, ñaare moo lay wan sarax bi mu soxla. Soo ko xamul nag mooy waral nga dem ci sëriñ mu wax la ko, wala mu listixaaral la, génn la sa sarax. Waaw, waaye ñaare soo amee seetlu tuuti rek, sa saraxu bopp yow yaa koy xamal sa bopp. Da ngay tëdd guddi gént, ngay def gént defar ndabi laaxu soow di ko gént di ko saraxe. Lu mën ne saraxe laax ak soow moom kooku universel la.
Ñëpp mën nañ ko def.
Ñëpp mën nañ ko jëriñ. Ci kanam tuuti buñ duggee ci téere yi nga xam ne bind naa ko moom, nga xam ne njariñ yu bari mi ngi ci. Xam ne moom dama ko def ngir dimbali askan wi. Ndax dañoo sonn ci yii daal, dañ cee sonn lool, bari ay arnaqueur yoo xam ne dañ leen cee nax. Waaye bari na ci loo xam ne nit ki ci boppam mën na koo defal boppam. Yu sew sewaan yi nit mën na koo defal boppam, du jar ngay dem fenn.
Lii moo tax ñu ñëw fii seet si la en tant que professeur, ndax dëkk bi jaxasoo na te doomu aadama yi sonn nañ ci ñenn ci sëriñ si. Moo tax tey ñu seet si la, bëgg ñu waxtaanee lu bëree bëree bëri. Ñu ñëw ci téere yooyu nga xamante ni bind nga ko mu jëm ci wàllum ñaan Yàlla, téere seede ak téere yi nga xamante ni téere xam-xam la, nga andi ci ay leeral askan wi xam.
Lu mat juróomi téere wala juróom benn téere bindagum naa ko, boo xam ne benn day jàngale ci wàllu ramli, gisaane suuf. Bari ñoo xam ne jàngal naa leen ko ban man ko. Benn day jàngale ci seetu kurus. Kooku moom yóbbulu ku ne laa ko tudde, ku ne mën nga koy jëfandikoo. Yow mii sax boo mënee fere yi ji rek mën ngaa xoolal sa bopp. Waaw. Am boo xam ne traduire naa ko en français. Am yaar yoo xam ne nag moom ci wolof lañ ko bind, traduire wuñ ko. Yooyu mooy firi gént. Waaw, yooyu mooy firi gént. Bari na ñu ma ci formé ñoo xam ne ñii ñu ngi ci rajo yi di firi gént, te ci sama téere yooyu lañ jaar. Waaw, loolu nag lu ma ci jublu mooy boroom xam-xam bu ne bu wax, boroom xam-xam boo xam ne du joxe xam-xam, xamal ne kooku amagul xam-xam. Waaw, xam-xam ku ko am da nga koy joxe. Ndax mag ñi dañoo wax yett yii, yett fi am. Maanaam xaalis boo ko yoree, boo ko yónnee, maanaam la nga ko yónnee dana la ko indil, waaye du ñëwaat nag. Dégg nga? Su dee fetal, soo ko yónnee, la nga ko yónnee dana ko indi, waaye du ñëwaat. Waaye bu dee xam-xam, soo ko joxee, la nga bëgg dana la ko indil te day mel ni jógewu fa. Waaw, moo tax yonent bi wax ne xam-xam joxe ko moo ko yokk. Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi waxtaan na ko ci wàllum xam-xam. Waaye sëñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni ba tey téere yi, bëgg naa askan wi xam ko bu baax a baax a baax, gën a xàmmee li nga xamante ni moom mooy dëggi-dëggi téere yi. Tey ji sëñ bi, téere bi ci lan lay dox bii nii?
Ah, téere bii mooy seetu kurus. Bii moom waxuma la dara, waaye ñi ma ci woo di ma ci ñaanal rek dafa bari. Waaw, moom ku ko mën a jëfandikoo rek, man maa ci gën a sant Yàlla, ndax ñaan yi ma ci nit ñi ñaanal ak dimbali liñ ci dimbali jaam yi, jaarale ko ci sama xam-xam. Ak it nga xam ne man ngaa liir, man ci dimbali ko sa bopp. Bii day dox ci wàllu seetu kurus. Seet la boo xam bu yomb la, buñ la koy leeral rek nga daal koy man. Ba noppi daanaka jaru dara. Waaw, nga xam ne def naa ci tamit wàllu sarax ak yenn aajo yoo xam ne nit ki mën na koy fajal boppam. Mu téere bu ndaw bii ngay gis.
Bii gis naa ñu bind ci de l'interprétation des rêves, maanaam ci wàllum gént lay dox.
Bii moom ci wàllu gént lay dox, de l'interprétation des rêves.
Bii laa ci traduire gum en français. Lu mel ni ay Dakar moom yii moo leen di gën a arrangé, mais yi ci des moom yëfi ndongo daara la moom. Mbindum wolof lañ ko def. Yooyu sax moom mat na, yooyu sax amagut, amatagut. Waaw, nit ñi ñu ngi may topp pour ma moolaat ko. Am naa ci yaakaar incha Allah balaa màggal gi des na ko moolaat incha Allah.
Mbokk yi, li nga xamante ni mooy téere yi, téere yi xam-xam la yoo xamante ni sëñ bi daf koo liggéey baax ko ñenn ñi, ngir am na ñoo xamante ni am na genn jot goo xam duñ ko am, waaye buñ ko amee rek mën nañ koo jëfandikoo mu jariñ leen. Ay xam-xam ak ay secret yuñ ci tënk la. Numéro téléphone sëriñ bi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, mën nga koo jël. Sëñ bi, dee yi bëri na trop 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 ci dëkk bi, accident yi. Léegi kenn amatul fitu tukki, kenn ñemeetu la jël oto tukki. Ngir lan? Boo tukkee sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Gis nañ accident yi nga xamante ni xew na fan yi ci cortège bi. Am na ñoo xamante ni seen xel xaw naa ñaaw, am na ñoo xamante ni nee nañ ndogal Yàlla rek la, ndax dee moom fu mu fekk nit ki dala fay fekk, waaye soog tamit fu mu fekk nit ki daf la fay fekk. Waaye lan moo ci sa jàngat, lan moo ci sa gis-gis en tant que kilifa, en tant que borom xam-xam?
Waaw, xam nga dee yu bari yi, boo ko seetloo, ñan ñooy dee? Ay gone dong ñooy dee de. Maanaam raar na nga dégg mag mu accidenté faatu. Waaw, ndax mag ñi bàyyiwuñ seen bopp. Gone yi képp ngay gis ñuy faatu comme ay weñ. Parce que amuñu gàllaaj. Amuñu gàllaaj, fonkuñ ko. Waaw, ay gone yu ndaw rek nga gis ñuy accidenté faatu. Ban mag nga fi gis fii ci ñi coow li ku fi accidenté faatu? Mag amut. Mag ñi duñ bàyyi seen bopp. Waaw, rawatina booy génn di ànd ak kilifa, da ngay waajal sa bopp, ndax moom ci boppam day waajal boppam. Waaw, ku ci nooy bopp rek ci yëf yi ci sa kaw lay dal. Waaw, gàllaaj nag mag ñi dañoo wax ne du yokk aw fan, waaye nag dana ko rafetal. Dana ko rafetal, dana ko rafetal. Dafa am benn waay boo xam ne ku maanaam moom fu mu fekk rek day saboté sëriñ si ci ay jamono. Mu romb benn xare, gis waaju faatu fe, mu takk téere, mu takk fees dell ki téere. Mu ne accam sëriñ fenete na de. Waaw, téere yi ci boppam ñoo ko tontu, ñu ne ko kii 40 at ci ginnaaw la waroon a faatu. Waaw, 40 at ci ginnaaw la waroon a faatu. Waaw, fonk gi mu fonk gàllaaj moo ko indi ba fii. Waaw, moo tax gàllaaj lu am solo la. Nit yow, nit bu juddoo lu ñu koy njëkk defal? Nodd gi ñuy nodd fii di ko li xam, loolu gàllaaj la di. Da koy aar ci seytaane ba du ko mën a dugg. Waaw, mag ñi waxuma la gone balaa judd sax, wala bala ñoo takk ndeyam sax dañuy tàmbalee wut gàllaaj. Su ëmbee dañ koy defal gàllaaj, muy téere wattal. Suy imbi dañ koy defal gàllaaj. Suy nàmp dañ koy defal gàllaaj. Suy boot dañ koy defal gàllaaj. Ba ni mu nekkee mag dañ koy defal gàllaaj. Waaw, fi mu nag loolu lépp lañ bàyyi, defatuñ ci dara. Moo tax nit ñi dañuy gën a dee rek. Dee gi moom du wàññi ko waaye day yokk.
Sëñ bi, président Ousmane Sonko daan ne président Macky Sall bu fekkee dafa bëgg beneen mandat 2024, nee na ci kaw néewam lay jaar jàll. Wax jooju bi nga ko déggee, nan la la def yow?
Waaw, wax na wax ju rëy de moom. Waaw, wax na wax ju rëy. Président Macky Sall nag, ku ne amul ñaan moom, yow sa jëmmi bopp xamoo ñaan. Ndax li fi xew lii passé moom, am ñaan dong moo tax mu génn ci. Waaw, boo amutoon ñaan moom ay mbiram foofu lay jaar. Am ñaan moo tax mu génn ci. Lii xew jamono ji passé nag moom, man ni ma ko gisee woon moom, sant naa ci Yàlla. Waaw, ba na ma ko gisee woon ma yëgut foofu. Loolu lépp nag xam naa ne génn ak def ñaan, sonn naa ci lool ci ñaan. Xëy na ak ñeneen ñi ci def sarax moo tax yëf ci sedd.
Mandat bi tamit bëgg nañ nga leeral ci.
Waaw, waaye fi mu toll nii xaj na ñu ci bari dañoo am ak seetlu, waaye fi mu ne bari na luy xaw loo xam ne luy làmb réew mi rek. Ñu bari dañ ko gisandoo. Mën nga ko bañ a xam nag. Mën nga ko bañ a xam. Maanaam laata ñuy songoo ñoom ñaar. Laata ñuy songoo, songo bi daam coow le di tàmbule. Ngóor si ci boppam ci baatin laa wax de. Moom Sonko dafa dagg loxoom ndeyjoor bi, dagg tànkub càmmoñ bi. Loolu mooy lan? Mooy jekk nañ ko. Ma ne ko kii de bu songo waa ji du baax ci moom. Waaw, jekku nag ak jël bokkut. Sonko jekku na waaye jëlagut, dese na lu bari moom it de. Waaw, moom it dese na lu bari. Waaw, war naa defaraat toogaayam bu baax. Jekku na nag waaye jëlagut. Loolu man maa la ko wax.
Ñu ñëw ci jàngoro yi nga xamante ni.
Nii li waral ñu ne la mandat bi moom, loolu moom ñu gis ñu bari ñi nga xam ne am nañ baatin xam nañ ko. Waaw, mandat bii am na sarax yu mu war a def ah ak ñaan yoo xam ne su ci sàgganee mandat bi du yegg. Man maa la ko wax. Waaw, moom dañ ci taxaw temm moom sax xam naa ne ñàkkut wax nañ ko ko moom. Waaw, lu mu war a taxaw temm la ne mandat bi kon du yegg moom. Man ma wax leen ko nga dégg.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy jàngoro yi nga xamante ni nit ki da koy faral di am ci yaramam, te bëri na ci yoo xamante ni da nga koy saafara. Yan jàngoro nga ñu mën a citer, xamal nañu lii sëñ Jili Abdou Khadre da koy faj?
Waaw, jàngoro moom Yàlla dimbali nañu ci nga xam ne gëstu nañ ci lu bari loo xam ne Yàlla dénk nañu saafaram. Mën nañoo tudd nag yi nga xam ne moo ci gën a jafe, nga xam ne nit ki moom mën naa wër ay ati ati at du gis ko ko saafara. Benn li arab du tudde asara. Asara mooy épilepsie. Mooy épilepsie mooy nga xam ne nit ki day jékki-jékki rek di daanu jël di fi taxu benn muy màtt ay loxoom wala muy say, wala say la koy tudde. Waaye nag li tax tubaab concentré ko ci épilepsie, ñaari nit ki jamono bi mu koy def rek nga yëg ni kii feebar na. Su génnee ci boobu doo ko mënoo ko xam ci moom, mën nay génn di dox soxlaam, di liggéey, di def yëpp. Loolu mooy épilepsie. Kooku moom mën ngaa dem ci junni sëriñ, kenn du ko ci mën a faj. Waaw, nit ki ñaare mën na ko judduwaale, mën na koy dabit. Waaw, kooku benn la ci. Beneen bi mooy asma. Ñu bari dañ ne du wér, man dama koy faj ba mu wér.
Asma.
Asma ci boppam. Yàlla def na ci diggante Touba ak Dakar bari na ñu ma ko fajal. Ci xale nag la ëpp, ci xale yi la ëpp lu muy dal. Te ci xale yi la gën a gaaw a wére. Su dee xale moom ñaari yoon laa koy jox garab mu saafara ci kàttan suñu borom. Waaw. Di beneen feebar bi ñuy wax hépatite. Nee nañ du wér, tubaab bi nee nañ du wér. Dama koy faj ba mu wér. Waaw, bari na ñoo xam ne maa ngi seen analyse. Waaw, ñoo xam ne Yàlla def na faj naa leen ci ba mu wér. Ki ma ci mujj a faj rek 5 mois laa ko traité mu wér. Te booy dem dama lay wax da ngay demaat ñu defal la test sérologie.
Nga xool.
Nga xool. Gisal sa bopp. Waaw. Yooyu mën naa ne yett yooyu loo xam ne xaj na nit ñi sonn nañ ci te gisuñu ku leen ci dimbali, moo tax mu tudd ko. Waaye mbooleem xeeti feebar yu bari moom am nañ ci ay bunt. Ay yooyu moom daanaka yooyu moom dama koy bàyyi sama kër ñu koy joxe. Waaw. Fi ne hémorroïde moom bari na li tax hémorroïde nit ñi sonn ci lool, dafa nuru lu yomb faj, fekk dafa jafee faj. Ndax ñi cëpp ñi ci joxe garabu biir loo xam ne dalay tekki rek la. Fekk boobu am na ñoo xam ne hémorroïde bi ñor seen biir day daw, kooku boo ko joxee lu koy tekki da nga koy gën a gaañ. Waaw, moo tax hémorroïde bi ne yombut a faj. Waaw, nuru na lu yomb a faj, nit ñaa ngi ciy coow, waaye yombut a faj, lu jafe la. Waaw, waaye bu dee man boo ñëwee moom bu ma xoolee ban nga ci am, su ma la joxee garab dana saafara ci kàttan suñu borom.
Sëñ bi, nit koo xamante ni da nga nekk ci àdduna di liggéey, Yàlla tëj sa buntu wërsëg, secret tijjeeku, maanaam secret bu wërsëg ak bayre laa bëggoon ñu andi ci ay leeral bu baax a baax, li nga xamante ni moo mën a tijji nit ki ak li nga xamante ni moo mën a defal nit ki bayre ba fu mu dem ñu sopp ko.
Waaw, arab ci boppam day wax ne ku mënta fas doo mën a fecc. Man lam yaarif rabt laa yaarif al xal. Waaw, mbir mu nekk da ngay xam lu ko téye. Nit ki du ñëw ci rek na bare laa bëgg nga koy jox bayre muy sangu muy sangu muy sangu, fekk boobu am na lu ko téye ca biir. Waaw, moo tax ndab bala nga caa def ñam da nga koy raxas ba mu set. Da nga koy raxas ba mu set, bu ko defee boo ci defee ñam rek ñëpp mën caa jëriñoo. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne dafa am lu leen di tëj ba seen wërsëg mënta yegg si ci ñoom. Loolu mën naa nekk cat, mën naa nekk rab, mën naa nekk liggéey. Waaw, bu ko defee nit ki boo ko defee yaram ba mu set, sa yaram bu setee sax jarul ngay sango bayra. Foo jaar da nga am ku mucc, moo la wax ku mucc da nga mos. Ku mucc ku ne da nga mos. Waaw, ni may gisee nit ñi di sonn ci ay bayra yooyu, déedéet, fexeel sa yaram set rek. Sa yaram bu setee li war a ñëw ci yow dana yegg si ci yow.
Mais sëñ bi, jigéen ñu bëree bëri seen jafe-jafe moom mooy borom kër. Am na ñoo xamante ni Yàlla natt na leen, am nañ borom kër, mais seen borom kër du yàgg ci seen kaw. Ñàkk dafa manque ngóor daal.
Waaw, xam nga, waaw, su fekkee wàllu ngóora la ak ci fekkee wàllu jigéen ju bëgg jëkkër, loolu ñaar yu bokkul la. Ñaar yu bokkul la. Bu fekkee jigéen ju bëgg jëkkër, jigéen ñi moom leen ëpp lu leen di téye rab la. Rawatina jigéen Dakar yi, ñi ci ëpp wàllu rab moo leen di téye. Waaw, moo ci ëpp. Bu dee 15% yi nag ñoom dañuy dàqaate, dañuy tànn ku am xaalis, mooy 15% yi.
Waaw, mais li ci des lépp rab la. Waaw, bu fekkee wàllu ngóora la nag, moom tamit dañ ciy joxe ay garab yu am solo. Su fekkee rab la, am na nuñ koy dindee. Su fekkee ngóora la goo xam ne ci yaram wi la, nga xam ne moom tamit am na nuñ koy dindee. Am na nuñ koy dindee. Waaye nag Yàlla dafa bind jigéen ñett, bind góor ñett. Loolu moom da nga koy jàng man koo xam. Maanaam jigéen dafa am jigéen ñu tuddee al maghfira, am ñu tuddee al masul, am ñu tuddee al xaarijaat. Ci jigéen ñi ne leen Yàlla bindee ci seen kanam, loolu laa lay bëgg a wax. Am na ci ñoo xam ne suñ gisul góor mën nañ koo muñ. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo muñ góor buñ ko gisee buñ ko gisut. Ci jigéen ñi laa la wax. Am na ci ñoo xam ne mënuñ koo muñ moom marra. Suñ ko gisee ak suñ ko gisul mënuñu koo muñ. Loolu bind lay doon ci jigéen. Noonu mu amee ci jigéen, noonu la amee ci góor ñett. Dafa am lu ñu tuddee lëgg soob ak boxe det ak baraay tooy sekk. Yow ndongom daara da nga xam cere baraay. Lëgg soob bu ma gisee maanaam ñu bari bëgg seen sàkkara rëy, loolu amul njëriñ, da ngay gaaw a tële. Moo tax maa ngi koy wax jigéen góor ñi nañuy faral di sol silib, ndax jigéen sàkkaraam bu dee lang lu bari rek loolu day indi tële. Waaw, da ngay sol loo xam ne moo koy taawoo. Yaa ngi may dégg? Lëgg soob mooy koo xam ne sàkkara su rëy la yor, kooku day gaaw a tële. Mooy lëgg soob, kooku day gaaw a tële. Moo tax yokk sàkkara moom ku koy def da ngay gaaw a tële. Waaw, am ñu tuddee bu xeddet, mooy góoru ginaar. Moom buy kii rek day daal di yegg. Am ñoo xam ne loolu naturel la ci ñoom, Yàlla leen ko bindee. Sàkkara su gàtt nag la ñu yor, tey bari doom. Waaye nag jigéen ju ñu yor moom ci jàmb doo nga lay dëkk. Loolu mooy bu xeddet. Am na yoo xam ne loolu bind la ci ñoom. Dégg nga? Ki nga xam ne moom mooy góor dëgg-dëgg, moom la ñuy tuddee cere baraay tooy sekke. Cere baraay looy gën a sii muy gën a sekki.
Sekki waaw, sekki waaw.
Waaw, góor yooyu nag ñoo man. Waaw, loolu dañoo xam ne loolu naturel la ci nit.
Mën naa sew waaye doole day bëri.
Mooy cere baraay sokki. Gis naa ci koo xam ne soxnaam dafa mujj daw ñëw ci kër gi di boole, te ko gisee ko tuuti la. Waaw, day am ci góor ñi. Loolu nag bokkut ak boo jëfandikoo garab nag, fi nga toll mën na laa yokk, mën naa yokk sa kattan ba nga xam ne lii yokk na. Bokkut ak tële goo xam ne rab a koy def. Rab moom mën naa téye nit. Su fekkee rab la nag, soo jëmee boo toogee nii da nga yëg sa bopp, mais boo jëmee ci sa soxna rek da ngay xam ne am na lu ko téye, du daana selaw, day sedd comme glace. Loolu ñaari rab a koy def. Waaw, yooyu mi ngi ci.
Sa kàddu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek ak mucc ak ubbiku ak wërsëgu yaatu. Wërsëg moom dafa am solo lool, ndax Cheikh Ibra dane lislaam ju àndut ak wërsëg fas bu yooyu la. Boo dàqee doo jot kenn, te ku la dàq jot la. Kon yal na Yàlla way may wërsëg, te mooy miftaax kulla baab. Ñaare nit ñi ci xaalis lañuy dox. Kon bu dee ndaw nay wut wërsëg ak lu koy musal, ndax dafa am am te bu ko laal, am te dee, ak am te bu jeexee ma dolli la. Yetti am yooyu moo am. Kon nag fu ñu toll nañu ñaan wërsëg ak mucc, yal nañu ko Yàlla defal. Suñu Sénégal gii Yàlla may ñu jàmm. Waaw, élection yii jëm nag, muy élection yi maire yi moom, kilifa gu ci amul gàllaaj jërëm ngay xëccoo, demal nga toog fële, ndax élection mystique la. Waaw, am na kilifa gu ma ci jot a woo, wax ma ay gént yu mu génn, ma ne ko daal su fekkee ñemewo sa poos, demal nga toogee na la, yow bul bokk ci xëccoo. Waaw, loolu lay tàggatu, di gërëm ñëpp, di leen sant, di la sant, di sant kilifa gi ñu jël, di leen ñaanal yéen it seen site bi. Wax dëgg Yàlla amal na njariñ nit ñi, ndax lii bu nga ñëwutoon dama ko mën a génn ba nit ñi mën cee jariñu. Di jéggul nag lépp lu ma ci juum, di leen wax dig daje ba beneen incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Djily Abdou Khadre Ba waxtaanee na ko ci wàllum ñaan Yàlla. Professeur la, jàngalekat la, borom xam-xam la, te ku laabir ci xam-xam la. Ku dem ba mool ay téere.
Di ko joxe ngir doomu aadama yi mën a dimbali ko, ngir gën a jàppandal li nga xamante ni mooy doomu aadama yi ci seen wàllum njariñ ci seen àdduna. Xam nga ni loolu jëf gënu koo rëy. Secret nit da ko daan am, nëbb ko ba faatuwaale ak moom, du ko jariñ, secret ba du jariñ kenn. Waaye moom secret nee naa la da ko jël leeral ko askan wi, baax ci askan wi, dimbali ci askan wi. Moo tax ku jokkoo ak moom rek ci numéro yooyu nekk ci suufu écran bi, Yàlla suñu borom dana la tawféexal bu baax a baax a baax. Yow mi doon seetaan jotaayu xam-xam ci MPROD TV,